Ñu ci bari di ma ci jéem a contacter. Li may wax rekk mooy am xam-xam taxut nga mën a def dara. Li tax nga mën a def dara bokk na ci mooy am jot, te man awma jot. Bari nag, bari na lu leen di dal, mais korte dafa bari ay façon. Wax naa leen ne 69 différent moo am. Loolu mooy 69 different korte. Léegi baati korte ci boppam moom la nit ñi xamul, moo tax korte bari. Liggéey yu bon yi moom la ñuy sélectionné tuddee ko korte, waaye du korte. Dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne den koy mën a def jigéen. Xam nga mooy lan? Góor su la doxaanee nga bañ, nga lekk xaalisam walla nga tooñ ko, dafa am sa tur lum ciy bind, maanaam mu ànd ak sa alal. Léegi-léegi nga gis sa malaan réer, wala sa perruque, wala sa dàll, wala sa slip, wala sa soutien. Gis nga loo xam ne daal ci yow la bokk, buñ ko sàccee, bind sa tur, defar ko, dañuy dem ci kaw garab, ñu xotti garab gi dugal ko ci garab gaa ngi dund, ñu bàyyi ko fa. Liggéey boobu bu la jàppee dëgg dëgg dëgg, yow doo musa seyaat ci àddina. Soo amee sens nag di nga sëyi, waaye doo toog. Bu dee góor nga, jabar du toog sa loxo. Bu dee jigéen nga, doo toog ci góor. Bu yeboo mënal togg, bu yeboo mënal def lu nekk. Doo toog ci sëy. Liggéey bu bon boobu korte leen ko tuddee, waaye du korte. Mu am nag benn liggéey boo xam ne dangay jël jaasi, jaasi bu bees tàq bu kenn mësuta utiliser, am loo ci bind, defar ko, dem ba ci garab dóor ko. Mais sooy dóor dangay woo turu nit ki dóor. Gis nga loolu, nit ki saa yu tëddee dalay gént nga koy dàqee, wala mu gént ay nit di ko dàqee. Nit bu la bëggee mettital, loolu tiital nit la rek. Gént ko bon, xam nga ku ko yàgg am da ngay tiit. Loolu korte leen ko tuddee, waaye doonut ko. Sili bu jigéen mooy drawers in a Gambian word. Su ko góor sàccee ci yow, xam ngeen Ahmed Khalifa Niass sàccoon na silib bu benn jigéen, wax naa leen ko fii. Silib bu ñuul la, string la. Maa ngi ak photo string bi ci suma téléphone bi. Wax naa leen ko fii, man duma fen, damay nettali. Bu góor sàccee sa slip, yow mi jigéen, Bu góor sàccee sa slip, mën na ci def loo xam ne dangay gis règle te doo continuer, maanaam doo, you have continuous menstruation, règle bu continuer rek ngay am. Am na ci yéen jigéen, bari na ngeen di gis seen règle, au lieu que mu doon 3, 4, 6, une semaine, dafay continuer. Bari na jigéen yu muy dal. Wala su fekkee ne yow da nga am gàllaaj, am ñaan, sa règle bi moo dul génn, day nekk ci sa biir, te wallahi defuloo planning, pikiréwuloo, laaluloo dara dara, te dara jotu la, te règle bu war a génn, su génnul dafay doon feebar ci jigéen. Loolu docteur yi ñoo ma ci gën a xam dara. Loolu korte leen ko tuddee, waaye loolu du korte. Tey am na loo xam ne den la koy sànni boole ko ak yow, waaye loolu du korte. Xam nga mooy lan? Tey nit mën na la tooñ, nga xool mbiram, nga dem ba xam ne kii de toog di naan ko nga ne ma ne moom moo cay amee buzz. Te yow lim la tooñ, lim la saaga ndey, mënoo ko ko baal. Mais tey boo ko tafoon, moom moo cay amee buzz parce que amul popularité, nit ñi xamuñ ko. Danga koy booleeg seytaane. Bu jugee ci coow bi dem ci bële, bu jugee ci naqar bi dem ci bi, moom fitna rek nga koy booleel, danga ko koy jëñëx. Loolu dañ koy def nit. Am na nit koo xam ne bu demoon ci palaas, xol bi baax, yéene bi baax, bala faa jógee am fa problème, kenn mënu ci dara. Léegi nag loolu, bu nit ki bëggee bon dëgg, daf koy defar ci radiateuru oto. Oto boo dugg dina mel ni luy waaj a am accident. Bu dee yow kenn rek, da ngay am accident force, mënoo ci dara. Am na ñoo xam ne saa yu ñu duggee oto dañuy am sens ci highway bi. Saa yu ñu duggee oto, nekk ci autoroute, daf leen di leer na tey chance moo fi am, waaye lu ñaaw waroon naa mën a am. Am na nag ñoo xam ne den la koy def, am luñ ko booleel, yóbbu ko kaso. Yow loo mën a def di nga dugg kaso. Boo doon taxaw ci jumaa ji di julli, di ñaan Yàlla, di nga dem kaso. Te bu génnul, boo fa jógee demaat kaso. Wallahi am na ñuy dem kaso. Ñi bokk ak ñoom xam ne ne nit ñu baax leen, xam ne ne bonuñ, waaye mënoo ci dara. Am na ñoo xam ne dañuy toog, defuñ dara, nekk ci benn situation rek, même bu doon yàmbaa sax, dañuy commencé jaay yàmbaa tey, ñu jàpp leen tey. Kon jaay yàmbaa bi yóbbuwut leen kaso, waaye dafa am lu jiitu dogal pour ñu yóbbu leen kaso. Ma pause loolu, expliquer leen mbir nandite ma ngeen xam ko. Liggéey ci ñetti anam rek leen ko mën a defee: nature, word, writings. Liggéey ci nature leen ko mën a defee, ci wax leen ko mën a defee, wala ci bind. Tey séeréer yi, pël yi, njaago yi, joolaa yi, awsa yi, yoroba yi, foo mën a dem ci àdduna, indo, am neen ay tegtal yoo xam ne nature la. It's a nature. Dañuy jël lii, boole koog lii, boole koog lii, soo ko boolee mu def lii. Ah, nature du dangay boole négatif ak positif mu jox la courant. Nature Du dafa da ngay boole négatif ak positif mu jox la courant. Ngelaw lii du dafa am noo koy defee mu jox la courant. Voilà, noonu la amee ci baatin. Kay leen ma jox leen benn tegtal boo xam ne def ko gis ko la tudd. Amut bismillahi rahmaani rahim, amut barke sëriñ diw, déedéet. Jaat, xam ngeen jaat, fu nit di tëdd bu dee pour ñu suli ko jox ko boromam, loolu mooy jaat ci wolof. Dangay jël benn bant ci jaat nga coppati ko. Gis nga nit ñi niñ téyee niw bi nii wala ñu yenu ko seen mbagg yi, fi niw bi di jaar nga teg fa bant bi ba mu jàll, nga tibb sa bant bi jëlaat dugal sa poos dem, waxuloo defoo ci dara. Nga am jigéen boo xam ne daf la mbaraana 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 mbaraan ba munoo koo jéggal, daf la tooñ ba munoo koo baal. Sooy dem seen kër, soo demee ba ci bunti kër gi danga ko naan diw maa ngi lay jëlsi, topp ma wala nga topp jaat bi. Sànni benn bant, bant bi nga jëloon ngay damm ñett sànni ci bunti kër gi. Soo duggee ci kër gi ne bismillaahi ñëw naa, diw yow laa jëlsi, topp ma wala nga topp jaat bi, nga sànni. Soo demee toog balaa ngay wax nga sànni. Fa nga koy sànni nag danga ciy dëgg sa tànk bi, na leen man diw laa ñaan si. Suñ la ne déedéet, kooku dootul sëy ba àdduna tukki. Wala buñ koy takk balaa ñu naan xoni mun neen dee na, waaye nag yaa gàddu bakkanam. Amul bismillahi rahmaani rahim, amul alhamdulillahi rabbil alamin, tegtal la rek. Kon déglu leen bu baax li may wax. Liggéey ci ñett nga ko mën a defee. Ci néeco, ci wax wala ci bind. Léegi wax naa leen néeco, mais am na néeco bu baax nag. Am na néeco bu baax loo xam ne lu baax la. Xam nga mooy lanam? Yàlla ji buy taw, boo tibbee sa loxo càmmooy xorom ñetti yoon gas ko ci suuf si, taw bi du wàcc. Yàlla du taw. Maanaam mu xiin ba nga xam ne day taw, nga tibb xorom benn, ñaar, ñett, gas rek sul, yàlla ji du taw. Xanaa ci beneen bis bi, mais boobu yàlla ji du taw. Mais loolu neccoo la, waxuloo bismillahi rahmaani rahim, waxuloo alhamdulillahi rabbil alamin. Mais am na beneen necco loo xam ne seen nature. Xam nga mooy lanam? Paaka bu damm te kenn damm ko. Déglu leen bu baax. Paaka bi dafa damm waaye yow dammoo ko. Jigéen def tànki neen, nga tibb, nga jël paaka bi, paaka bi damm, tibb ko fi mu teg baaraam, sotti ci kaasi ataaya, def ci ndox ba suuf si wàcc, nga naan ndox mi, gas suuf si ci butéel, foo dem def ko fa. Xam nga këri Dakar yi boo luwee wala kër yoo moomut, foo dem def ko fa, yow foo ne fa lay sëy, du dem. Te amul bind, amul dara dara dara. Moo tax bu ngeen sëyiwaan, bu ngeen seetloo Saalum, dañ la naan defal tànki neen dox ci kër gi. Kuñ tibb sa tànk fañ koy def, dootoo génn kër gi. Buñ lay toroxal doo génn, buñ lay rey doo génn. Loolu amul jat, amul bismillahi rahmaani rahim. Kon nature dañ ciy liggéey. Mais nature bi, xam ngeen ne tey mën nga am tension, tension rek nga naan moringa mu wàcc. Nature la di. Moringa bi dugg na sa xol bi rek la na sa garab yi ba mu jeex. Moringa képp. Yéen xam, yéen a ma gën a xam, man awma xam-xam, man nandite la. Xam ngeen ne gaañu dina métti lool, nga def ci dara mu deñ. Yéen xam ngeen li may wax, te fekk garab la rek. Et ça c'est nature. Loolu lépp nature la. Léegi Ak wax. Wax mooy jat, wax mooy jàng, wax mooy leneen ak leneen ak la wax. Wax dañ ciy def lu bon. Moo tax ngay dégg pël bi naan salale Mohamed walale Mohamed, tiqisi mi xisi riqisi mi xisi, sira bét bét sara bét bét, laj buñ jalañ nangam na, you know, jat. Séeréer bi bu xëyee jat. Olof bi am na jatu wolof. Bismillahi ndimbali, rahmaani ndimbali, nangam nangam. Parce que wax dafa am doole. Tey non, loolu, waaw, loolu jat la. Jat la Alxuraan, moom la Sëriñ Tuubaa jàngoon jinne ja ca Mayomba: kafaaka rabbuka kam yakfiika waaki fatan kaf kaafuha kaka minin kaana min karakin yakunu karan ka luklukil fulki ak la ca des. Dama jàngul nag, mais ñi jàng xam neen li may wax. Ñi am xam-xam buñ ma déggee dinañ xam ne waa ji nante la waaye xamul dara, ñoom dinañ xam li may wax. Mais loolu wax la rek. Yéen a ngi dégg. Léegi ci wax dañ ciy def liggéey yu bari. Nga ñëw nag ci bind. Xanaa xamuloo tey, comme yow nga toog ni rek gis Cheikh Ahmed Cissé, nga bañ ko, mu bari wax rek, maanaam Cheikh Ahmed daal soof na la daal, safut la. Cheikh Ahmed daal daraam neexu la, mais bëggatoo mu wax. Mën nga ko def lu gàtt, lu ndaw loo xam ne fu mu waxatee wax njombe, sa baaraam bi nga koy bind rek, téye ko nii rek, so di seetaan live am di bës. Balaa pare live bi wax luñ ko xeebee, munu ci dara, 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 dara. Danga koy seetaan nii rek. Bu ngeen di wax téléphone it noonu, sa baaraam rek nga koy bind rek, toog nii di seetaan. Mënta wax te waxul musiba, balaa pare wax luñ ko xeebee. Benn baat la. Kon mu ñëw ci nature bi, mu ñëw ci wax ji, mu ñëw ci bind bi. Mais est-ce que xam ngeen ne cat amul garab? Ku la wax ne am na garabi cat, wax ko suma sëriñ mu ne waxuloo dëgg. Parce que cat du feebar. Jabet amul garab parce que jabet du feebar. Suukar su ëppee jabet rek, bu yemee jabet nekk du fa, du feebar. Cat amul garab. Xaddis na day topp ba ci bàmmeel, te feebar du dugg bàmmeel. Feebar duggul bàmmeel. Yéen xam ngeen ne bu feebar demoon bàmmeel, ku dee feebar jeex waay. Léegi nag, lenn mooy am, làmmiñ ak bët mooy indi cat. Waa léegi ma dugal leen fu ndaw rekk ngeen comprendre balaa may demaat. Waa xanaa tubaab yi ñoom duñu am cat? Tubaab du am cat? Wala arab yi, wala ñun rek ñoo am cat? Tubaab yaa ñu dàq am cat. Man bi ma ñëwee ci réewi tubaab yi, xool dëkk bi, xool ni situation bi demee, laa xam ne ñoom la cat gën a sonnal ci àddina, waaye ñoom tuddewuñ ko cat. Affection bi cat di def ci biir bopp, mental illness leen ko tuddee.
Maanaam cat ni mu lay def, gis nga cat bu la duggee, cat bu la duggee ci saa si yow di nga xam ne am na lu dugg sa yaram, mais doo xam lan la. Yenn saa yi mu dal la nga sañse ba rafet, posté ko TikTok, balaa ngoon nga feebar. Posté ko Facebook sa statut, balaa ngoon nga feebar. Cotton time, waa kii kan la nii? Ah, kii rafet na. Gis nga, kii rafet na boobu daf lay dugg. Dangay photo wu nii dugal statut, suba nga feebar te doo tëdd nag, dangay tayal. Cat bu la ne caraax, la muy njëkk a def rek mooy sa diggante ak julli lay njëkk a dox. Moom sa diggante ak Yàlla dangay tayal. Moom loolu lay njëkk a def. Moom cat sa diggante ak sa borom lay njëkk a am affection. Waaw, oh yes. Waxuma la TikTok, da ngay dégg nit ña non man ñemewuma bët, du ma dem live. Ah, ñemewuma bët te yaa ngi statut. Xanaa dëmm lay seetaan? Ay nit ñoo lay seetaan. Hey, dafa am xale bu góor bu tuddoon Luke, mu sant Shaw, mu nga dëkk Angleterre, mu am 18 ans. Manchester United jënd ko, muy xale bi gën a seer ci histoire football, surtout défenseur. Àdduna bi yëpp xëy di ko bind, kenn attanatu ko. Mu dugg ci avion dem Amsterdam pour football yi. Tànkam bi ni mu dammee, waa Angleterre ñu ne façon damm-damm boobu ñu ngi ko door a gis ci tànk bu damm. Ñiy seetaan football xam neen Luke Shaw, Manchester United. Sëriñ bi nag nandite la, moom yemut ci téere yi, fu ne lay dugg. Mais tubaab tuddeewut ko cat, moom injury la ko tuddee. In a normal circumstances, den doon football mu gaañ ko, gaañu na, c'est tout. Ñoom li xew leen wax, mais ñun nag den ñoo yar ba dañuy interpréter ci dugg waaye pourquoi, lu tax mu xew, ñu ne cat la. Kon ñun li ñuy tuddee cat, tubaab yi am neen ko, mais tuddeewuñ ko cat. Mais da ngay gis ku ñëw toog jaay la xel mu rëy. Waa man li ma jaaxal, xanaa tubaab yi ñoom amuñ cat? Am neen ko, waaye tuddee wuñu ko cat. Ñoom am neen ko, waaye tuddewuñ ko cat. Ñu dem tuuti ba tey fii may wax ak yow wérut. Ki ëppoon bayre ci làmb ji bu tax stade bi bàcc seeraas la. Bim amutee taxaw ak ndimbal ak jàppale, ku ne xam na la ca xew. Xam nga nag booy analyser ci Sénégal dangay pare ñu dagg ko, ñu naan bu ko defee muy ñëw weddee ka nanga. Man damay jàngale, taluma sa bàcc seeraas, nekkul suma objectif. 2002 bayre bi footballu Sénégal am ci histoire Sénégal, kenn ko amoon muy Bokande, mais bi équipe bi am bayre. Mais jëlal ñaar ñi ca gën a siw ci équipe bu 2002 bi, kii dafa toog rek dem, ñu ne ko da nga am problème mu xol, mënatoo football. Kii moom mujj di dugg ci boîte yi ka génn ka génn, kenn xamut ci lu mu nekk lu mu newut. Premier sénégalais bu dugg Barcelone, Moussa Wagué. Anam seetluwu leen ne bind dafa bari lu muy yàq. Xanaa xamuloo ne am na yenn Maodo Maodo, xam ngeen ko, mooy borom Tiwaawoon, Maam Alaaji Malick Sy. Dafa wax mu ni: man Maodo, maa ngi muslu Yàlla. Dina leen indil solution yi may wax nii. Su ma paree, su ma waxee li may wax ba pare. Maodo dafa wax mu ni: man Maodo, maa ngi muslu Yàlla ci xaatim boo xam ne dafa damm. Xam ngeen lan mooy xaatim bu damm? Xaatim bu damm mooy nga doon bind, nga am erreur. Mu ne kuñ ci dugal sa soxla dootul gaaw a faju, rawatina bu baax ba boroom am xam-xam. Yaa ngi dégg? Bu baax ba boroom am xam-xam ba pare am lijaaba, buñ la dóoree dafa mel ni forcé Yàlla. Mais dafa am yenn xaatim yoo xam ne, dafa am yenn xaatim yoo xam ne, gis nga buñ la compter, yéen benn laay foog ma ñëw jàngal leen nan ngeen di compter. Ku ci nekk dem compter turam, di wirde sa tur ci yaa fattaahu yaa razaq, Yàlla daf lay may wërsëg par la force. Boo doon tëdd sax mu indi ku la jox. Foog ma jàngal leen loolu, parce que du ma fi mën a nekk ku ne naan ma nii laa tudd, ma la koy kontal. Aw ma seen jot, nitu intérêt la. Li ma mën mooy teg boot bi di bind, di leen jàngal, ngeen xam ko, mën ko. Ku lay may jën mu jàngal la nooy nappee moo ko gën. Te yéen man ngeen di topp, man ma di leen topp. Su dul loolu, jigéen ñi, bu ngeen fi toogee bàyyi seen bopp góor ñi, dineen leen rey. Ñoo dàq wuti sëriñ. Waaye yéen góor ñi tamit, su ngeen bàyyee jigéen ñi seen bopp, maa ngi fi, man secret yëpp laa xam te dama koy jox jigéen ñi. Man moom, xam nga yéen seen combat ak jigéen ñi leer na, man jigéen ñi laa faral. Nekkul ci yéen góor ñi. Dégg ngeen? Ba pare, yéen ñi am suma numéro, ngeen baal ma nag ak sëñ bi, man suma ŋaam bi, suma nangam, taluma ñaanal leen. Dama tal defaraat suma àdduna fii ci Amérique, toog toogaay bu jekk, continuer suma njàng mi, doxi sumay soxla. Duma sëriñ buy ut si client, ñaanuma, ñaanlewuma. Loolu leer na. Damay bañ ngeen seetaan live bi, ku ne di wër sa numéro, di ma yónnee sa tànk bu néeweeg sa nangam. Déedéet, man waxkat laa ci internet, ngeen may déglu, may wax lu am njëriñ. Déglu leen njëriñ li, bu ngeen paree uti solution ci Yàlla ak jaami Yàlla yi, mais pas man. Loolu leer na. Parce que nit koo xam ne moom talagut boppam, nu mu lay talee ba lay ñaanal nga koy jox sa xaalis nag? Am leen xel, da ngeen di nekk nit nag. Ku talagul boppam nga yëkkati sa 1 million na ko ñaanal ma sëñ bi, damay lekk sa xaalis, doxaanee ko ay jigéen te duma la ñaanal. Téyel sa xaalis. Am leen fayda, nekk leen nitu intérêt. Yéen kay ñëw leen toog déglu, bu ngeen ci gisee njëriñ dem def ko, bu ngeen gisul njëriñ ciipu ma, saaga ma ci clavier yi, bu ngeen paree couper live bi dem. Àdduna méttiwul. Lii leer na kat. Waaye déglu ma fii, ngeen déglu xam-xam bi naan si non du nit, xaaral ma woo ko mu ñaanal ma, damay lekk seen xaalis te dara du ci génn. Ragaluma live, ragaluma police, ndax boroom xam-xam bu saay-saay laa. Téye leen seen alal yi, ngeen jaamu ci Yàlla, jox seen njaboot. Déglu méttiwul. Su ngeen dégloo ma wax leen xam-xam, ngeen dem seen yoon. Man moom, ku ma lekk sa xaalis yaa perte. Boo ma laay fale ci suuf laay toog di tapoter que partage. Nga woo ma police, ma wuyu ji la, ñu yéeg a wàcc. Kon dama bëgg ngeen nekk ay nit. Dama leen di sensibiliser, di leen yee. Lu rek laa ci jublu, Yàlla rek mooy suma seede. Man bu ma paree pour doon sëriñ, dinaa leen ne pare naa, ñëw leen ma lekk ñaanal leen. Mais paree guma. Wax ji nag, ku ko dégg jël suma numéro woo ma, ma xam ne dof nga, duma la wax dara. Man moom nitu intérêt la, dinaa la iri ba nga ñëw, laaj la xaalis bu bari, nga jox ma ko, ma lekk ko, toog na la ça va. Kon nekk leen ci li ma ne. Dinaa ñëw fii benn bis jàngal leen nu ñuy compter seen tur yi, ngeen xam ko. Waxoon naa leen fii, ma ne leen dëkk boo bëgg a dem ci àddina, konteel turi dëkk bi, lum la jox rek nga di ko wirde, loolu di nga ñëw ci dëkk boobu. Wallahi al azim, man dëkk yu ma ko def ci àddina dem naa fa ba mu des Angleterre. Wallahi ndeysaan. Te bu leen fàtte ne man suma yaay jaaykati caagri la, suma baay amul salaire, ustaas la. Kon man su ma leen ko waxee war ngeen ko gëm. Man aaya man exemple, xam nga man soo ma ne am naa garabu xaalis, ma ne la loo am.
Mais man wër naa àdduna daanaka. Te suma baay wutalu ma visa, amu ko, munu ko, xamul sax ambassade. Suma yaay même chose. Kon li ma leen di wax, maanaam gis ngeen ko, te bugguma ngeen fay ma. Maanaam da ngeen di compter turi dëkk ba ngeen bëgg a dem di ko wirde ci Yaa Latif. Bu dee Amérique 272 la, 272 Yaa Latif, boo koy wirde doo dee te ñëw Amérique bu Yàlla nangoo. Am na ñoo xam ne seen Yaa Latif moom Yàlla du ko nangu parce que ay doomaraam imbécile 100% leen. Bu ko Yàlla nangoo, parce que du suma tur, du suma turu yaay, turu Yàlla la. Man tudduma Yaa Latif, Cheikh Ahmed Cissé laa tudd. Binduma la, Yàlla la bind. Nga koy wirda, ngeen xool France ñaata la wirda dem. Yàlla daf leen di nangul. Lii kay man xam naa ci dara, xam naa ci dara, maa ko dund. Wallahi al azim. Amérique moom 270 la. Xam nga kañ laa commencé wirde Amérique? 2005, 2005. Yàlla dafa bëgg lu sax de. 2005, 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, muy 10 at. 16, 17, 18, 19, 20, muy 15 at. 21, 16, 22, 17, 23, 18, ma door a ñëw Amérique. After 18 years, Yàlla indi ma. Mais xam ngeen nu ma ñëwee? Jóge ko ci kaso ga, demal taxaw, ma taxaw, ñu laaj ma, ma tontu, ñu jox ma 10 ans, ma dem. Am na ñu am xaalis bu doy te amuñ rendez-vous. Am na ñu am alal ju doy dugal seen visa, amuñ. Mais dama gëmoon ne Yàllaay nangu, ma nekk ci 18 ans. Man mi la wax lii, man mi la wax lii, lii laa def. Mais dafa am lu ko gën a gaaw. Am loo xam ne moom, maanaam boo ko wirdaa ba mu nangu, dootoo toog. Yow moom ci àddina mënatoo toog. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax. Dama leen di jox benn ñaan boo xam ne boo koy def, waxaguma ñaan gi de, da ngeen di teylu. Dama ne dangay wër àddina ba àdduna jeex, yow dootoo toog. Loolu laa wax. Yow dootoo toog. Wallahi, bu Yàlla nangoo, bu Yàlla nangoo, parce que Yàlla mooy nangoo. Mais nag xaw ma jaam bi lan lay sekk ak Yàlla bay wax ak Yàlla te Yàlla du nangu. Gis nga, boo jàppee ba pare, ba yëkkati sa baaraam bi wax la ngay wax noonu, maa ngi commencé wax leen ñaan gi. Boo jàppee ba pare ba yëkkati sa baaraam bi wax li ngay wax, yaa xam li ngay wax. Nga ne: Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Di nga wër àddina. Maanaam yow yaay tukki ba sonn. Man toog naa ci avion, ma ne: yow Yàlla, lépp lu may tukkeeti nag ma ko indil, sonn naa. Su fekkee ne xamu leen ko, li ma wax léegi, ngir bi ñu leen ne jàngi leen, da ngeen bañ di toppi ay kaa ci internet bi. Lu nit wax lu ne mën ngeen koo xam, waaye Alxuraan xamu leen ci dara. Ku dugg na de. Naan waxaat kook bind kook nangam, parce que dañ leen ne jàng leen ngeen bañ. Topp kaa wër internet bi rek. Suñ leen joxoon góor ngeen daane ko. Lu ñu leen yónni mun ngeen ko. Léegi da ngeen di dem xool suura 17 ci Alxuraan, aaya 1. Seventh suura ci Alxuraan, first aaya bi. Loolu rek la. Dem leen ngeen jàngi. Wër kaa topp kaa neex na, waaye Alxuraan bii ci la bokk. Xam ngeen ne maa leen gën a saay-saay, gën leen a bon, mais bu ñu demee ci Yàlla mokkal naa, maa ngi jàng, maa ngi tari. Waa léegi bu leen nangoo perte nag, dem leen a gàcce googu ba suba ngeen ñëw. Dégg ngeen? Léegi, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Lii rek ngeen di jàng soo jàppee ba pare, wallahi di nga wër àdduna ba sonn. Di nga wër àdduna ba sonn. Waaw, dee leen jàng, dee leen jàng Alxuraan. Yàlla bii du meuble.
Li ma gën a soof, da ngeen di wër ba guddi gi jeex, ngeen tëdd di nelaw, taal télé bi muy wax alxuraan, mais télé baay wax, waxu leen alxuraan. Du pour télé, du pour télé. Génn leen ci li ngeen nekk. Bu ngeen jàng, bu ngeen tëddee, fay leen làmp yi, fay lépp, seen bireen yi noppale ko, ngeen nelaw. Mais da ngeen di tëdd di nelaw, seen xel mi ngeen koy dégloo alxuraan, baaxut. Génn leen ci loolu, fay leen télé yi, nit ñi nelaw. Machine yi warta tàkk sooy nelaw.